Kole ci yaramam. Bu la neexalee neexal bu duun nag, nga bindalaatal ko ko chaque weer mu di ko sangoo, chaque weer mu di ko sangoo, chaque weer mu di ko sangoo. At boobu noonu dina xam ne moom li mu am kenn xamul ni mu toll.
Xamul dara.
Waaw, ma dolli la ci beneen. Wala ma yemale ko fa.
Dolli rek, dolli rek.
Ah, ma dag ko foofu.
Dolli rek. Am na waa joo xam ne big bi mi ngi tege de.
Eh.
Am na koo xam ne big bi tegee.
Wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu inna llaaha baaligu amrihi qad ja'ala llaahu li kulli shay'in qadra. Da nga koy bind 11 111 ci xobu digoor. Waaw, daj dëppa ngoog de.
11 000.
111 ci xobu digoor. Yaa ma doon laaj ci faatee sànq, dinaa fi ñëwaat. Yaa ma doon laaj ci faatee sànq.
Waaw, xobu dugóor bi.
Dafa ndànk, dinaa ci ñëw, bul yàqamti, dafa am lu ñu ma téléphoné léegi. Yaa ma doon laaj ci faatee sànq.
Waaw.
Ak kay bàyyi aaju bu mu mën a doon, feebar bu mu mën doon, rab bu mu mën doon, seytaane bu mu mën doon, bindal faatee 70 yoon, nga wut ñetti nenu jargoñ nga sànni ko ci biir.
Neni jargoñ?
Waaw.
Ah, jargoñ yi lënd.
Waaw, an ko bot ñetti nen sànni ko ci biir, sangoo ko, dootoo ko waxate ba ngay faatu. Loolu fayte na boor.
Ci 70 Fatiha.
Maa la ko wax.
Neni jargoñ yi ndax du war a jafe moom.
Ah déet, kenn ku nekk yaay wëri ji neen jargoñ nag.
Xam nga ñi dëkkee ci àll bi moom miin nañ jargoñ, waaye ñi dëkk Dakar.
Waaw, mën nañu ko bañ a miin.
Am na ci ñoo xam ne jargoñ explication bi mooy liy lënd.
Waaw kay, lënd, waaw, lii lënd, waaw kay, mi ngi noonu nag. Kon loolu fayte na boor.
Waaw.
Ah, koo xamante ne dañ koo takk xala, bindal ko juróom-ñaari faatee ci nen, juróom-ñaari nen, nen bu ci ne nga bind ci faatee mu wër, mu def ko ci ndox, togg ko ba mu ñor, def ci xorom, naan saafara bi tuuti, lekk nen yi ba mu jeex, jël saafara bi sangoo ko, xollitu nen yi mu jël ko teg ko ci taal, mu suuroo ko, na jabar ji toog fee di ko xaar.
Ci juróom-ñaari nen.
Maa la ko wax, na jabar ji toog fee di ko xaar. Bis bu suuroo ba pare, bis bu ñëwee, ba moytu ndëgwul, maanaam bi mu yoroon sax naan day mel day yokk.
Waaw, tubaarkàlla.
Léegi nag ma ñëw ci waman ittaqillaa 111 111 ci xobu digoor, bind ko ba mu jeex, weer ko ci ker, jox ko xale bu jigéen bu gisul mbaax, mu dëbb ko, nga neexal ko nag. Xale bu jigéen da nga koy neexal, nga jël përëm, jaaro xaalis ak xànjar, teg ko ci kaw sunguf si, ñu bindalaat ko 111 111, 11 111. Dégg nga, nga jël ko def ko saafara, boole kook lële, kaasewaat ko ko ba mu jeex. Xam nga kon ñaari kaas ak ngoog, nga bàyyiwaat noonu, bindaat encore noonu ba mu nekk ñetti kaas. Ñeenteelu kaas ba nag ngay jël saafara teg nële. Képp ku ñëw, kuddu 500 000 la, kuddu 500 000, du ay kuddu 1000 francs de.
Ah non.
Kuddu 500 000 la, benn kuddu café bu ndaw.
Dafa metti.
Man maa leen may secret bi yéen ñëpp. Man gis nga, man dama bëgg ñëpp am. Man sama yoon newut ci ndax waaw sëriñ bi waroo joxe secret bi fii nangam nangam, sa baay jàngalu ma ko, sa yaay jàngalu ma ko, sama xam-xam la, maa ko moom, dama koy maye. Dégg nga, ku ma liggéey loo danga may fay nag, lu leer laa lay wax, ku ma liggéey loo danga may fay de. Waaw, mais lii moom may naa ko ñëpp. 20 at ak lu ëpp maa ngi jàngale xam-xam, damaa maye secret mekk may musumaa jàngal lu ma delluwaat, lu ma jàngal lu ne xam naa ko bu baax. Wa man ittaqillaa bii yoon bële xam nga jàngaloon naa leen ko, bu mooy 1111 bi, mais bii yaa ngi koy door dégg.
Ah.
Te am na yeneen yu ma ci denc yoo xam ne bokkuñu ak yii. Waaw, xam nga xobu taf?
Xobu taf.
1000 xobu taf. Wa man yattaqillaa 1000 yoon, bis boo ko jëlee nga sangoo ko, jeex na. Xanaa xamoon neenu jargoñ dafa bëri lu muy def. Jargoñ bii nga gis nii ak lëndëm yi nii, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, xam-xam kese la. Léegi nag wa man yattaqillaa mu ngi noonu, yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu inna llaaha balighu amrihi qad ja'ala li kulli shay'in qadran. 70 yoon ak juróom-ñaar. Bind ko rek nga faral di ko sëlmoo, doo gis lu la naqari mukk.
77.
77. Wa man yattaqillaa, bind ko saafara bi yëpp, benn bis bi da nga koy sëlmoo nag. Boo xëyee suba del sëlmoo ko. Semaine boobu noonu, juróom-ñaari fan yooyu noonu, doo ci teg bët lu la naqari. Maa la ko wax.
Ah, kooku tubaarkàlla.
Ah.
Kooku macha Allah.
Faatihatul kitaab, aay boo egg summun bukmun umyun fahum laa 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 juróom-ñaari yoon. Xam nga am na juróom-ñaari summun: yubsiruuna, yantiquuna, yanziruuna, yafaluuna, yasmauna, yatakallamuuna, yaqiluuna. Mu nekk juróom-ñaar ci summun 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 yooyu noonu, moom nga bind ci faatihatul kitaab. Laalaay juróom-ñaar lay doon.
Roofale koog moom.
Roofale koog moom. Laalaay juróom-ñaar lay doon. Aajo booy doxi bañ ko la ci toroxal, jële ci saafara, raay sa kanam, raay sa loxo. Boo demee waa ji boo ko joxee loxo, loo ko wax mu nangu, du gàntu moom. Moom bu la naree gàntu moom, da ngay ñëw ñu ne daa gént.